I said, Mbaya, like you speak English, I say, you know,
Oui, ma English yi nag bu si wax yenn baati garaaw yi balaa TikTok di Nabou.
Let me tell you something. Those motherfuckers, They get just, you know, Kali, sorry.
Motherfuckers yooyu, TikTok day dagg suñu live. Jàppale ñu rek, wax ko si olof. Motherfuckers yooyu, waxal katt ndeem ñapp ndeem, sinon TikTok day dégg motherfuckers yi, daf ñuy andil problème. Jàpp si rek. Waaw, yow testel garab bi rek, ubbi sa micro. Waaw kay, waaw, yow bu la neexee ñappal ndeem, kattal ndeem, mais boo motherfucker fii rek du baax si ñun. Ubbi sa micro. Waaw, TikTok dañoo garaaw. Ubbi sa micro. Waaw kay, ñëwal.
I said, My phone went off.
Yes.
Mbaya, you are living in America.
Est-ce que
You know the lawyers of this country.
Yes.
This country, they ain't playing. You can't do shit here. You can't do nothing to me here. 'Cause I'm illegal here. I didn't say nothing. I just say something. Only one thing. Just try to see me in the roads anywhere in America. Just try. Any Senegalese gonna try to touch me, I'm gonna shut you fucking down. I got a gun. Am naa fit bi, sadik naa, ragaluma, duma tiit. Taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa, man duma tiit. Ku sénégalais bu repp Amérique fii naan yaa ngi may xool, ma romb la nga xool ma xool bu ma neexul, ma katt sa ndey balu bopp. Amérique fépp am caméra, te man intellectuel laa bu dof. Immigration xam nañ sama case, signalé naa sama bopp, wax naa leen ci li ma ne, xamu nañ ko, mënuñu luñ ci man dara. Lenn lañ mën ci man, samay bien yu nekk Sénégal, ñu jël samay bien, parce que alal dafa sax ci xol. Buñ ko jëlee it.
Waaw, léegi Nabou.
Ma ñëw, ma dese ak sunu borom, parce que Yàlla moo ma ko may.
Nabou, xaaral.
Xaaral ma ñëw, ma bàyyee leen ko. Gis nga man alalu àdduna kali fu ma fekk fa la may bàyyi. Yàlla mën na jël sama immeuble Sénégal, may ma leneen lu ko ëpp. Xale laa, demaguma fenn. Ñi amagul kër, man gënuma leen. Ñi amagul terrain, gënuma leen. Paa yi dem ba dee, nit dund na ba dee, suul nañ ko te njabootam miiraasuñ ko. Man gënuma leen.
Waaw, léegi une minute, s'il te plaît.
Dama bëgg, xaaral ma ñëw, dama bëgg.
Non, daa am lu ma bëggoon laaj rek, 30 secondes.
Ñëwal.
Mbaa tribunal bu bees bi ngay ubbi, xaw ma lan de enregistrement, xaw ma lan ak lan, tribunal boobu di nangu vélo jàmbur yi ak këru jàmbur yi, mbaa tribunal boobu dafa dugg si say bien, Nabou, te yëguma ko?
Non, xoolal, dama ni Kali, dama koy wax ci sa live, y a presque 722.
Gaawee ma bu dee tribunal boobu ñoom dañuy nangu vélo yi, dañuy nangu oto yi, dañoo nangu këri jàmbur yi bari.
Man Nabou Kébé, Kali, alal bi sama alal la. Cotisation sénégalais bokk ci. Man wootewuma sénégalais yi nañ ma kañotal. Ousmane Sonko moo ne sénégalais yi nañ ma koñ kañot leen. Man musuma ne kañotal leen ma. Maa moom. Bu ñu jëlee ndax si sama dëgg yi may wax, na leen rees, na leen rees, nañ jël, nañ jël, nañ jël ba jël sama silib, nañ jël.
Mooy tribunal bi waa CREI yi, xaw ma am na luñ ko tuddee.
Nañu jël lu ñu bëgg ci man, lu ñu gis ci man ma moom, nañu jël. Bu ñu jëlee, ma gën a xàppatiku, gën leen a xotti, gën leen a retetatali, te dootuñu ko defati. Ousmane Sonko, man Nabou Kébé dinaa ko fàttali bés bu mu wàccee ñaari soxnaam, dem tëdd Sweet Beauté, ŋaayi ay tànkam, ñu koy watal ay cokkam. Moom mi toog ne jigéen Adji Sarr rakk doomam dafa nduroog bul fokkin, dafa nduroog xawma dangin bu AVC. Yaayam mooy dangin. Ousmane Sonko, dugg leen ngeen xool photo yaayam. Yaayu Ousmane Sonko mooy dangin. Kanamam gi meer beeg ñuulaayam bi, yaayam mooy dangin. Ma ne mënoo am dangin sa kër di xas dangin. Ousmane Sonko, xeex bii mu engagé nii nii nii, du dafa xeex ba am réew mi. Dinañ xeex ba récupérer waa réew mi, jox ko keneen. Même buñ ko joxul Macky Sall, dinañ ko jox keneen ku ko mérito. Mais moom, xam nga lu mu mérito? Ku koy maccal, di ko watal ay cokkam, muy daanu, di wekku, di làmb ci su booy, parce que c'est un pervers mythomane. Ma joxe parole bi.
Léegi man li ma la laaj, tontu woo ma si. Waa CENTIF xaw ma, parce que waa CENTIF yi, gis naa ni ancien régime bi ak ñu ànd ak ñoom, même vélo boo ko yoroon te waxoo facture vélo bi fii nga ko jëndee, gars yi nangu nañ vélo ya. Gis naa sax ñoo xamante ni nangu nañu seeni montre. CENTIF bàyyiwul dara, bàyyiwul vélo, bàyyiwul montre, casquette sax bu ñu def président Macky Sall, boo wanewul casquette bi fii lañ ko nga ko jëndee, dañuy nangu casquette ya saisir.
Mbaadu CENTIF danoo saisir si yenn bien Nabou Dash te yëguma ko. Mbaadu loolu moo waral teg.
Yaa ngi insister ci foofu parce que xam naa du ñàkk, xam naa du ñàkk nga am loo si xam, mais gis nga man du ma jiitu, du ma jiitu, du ma jiitu, du ma jiitu.
Wallaay xaw ma si dara parce que yaay nday mbili bi ba mu koy xarit ma xam.
Waaw, mais xam nga man
foofu la ñu laal, wax la man wax waa CENTIF waruñu laal sa bien.
Non, xoolal, gis nga man du ma jiitu kenn si ay détails. Gis nga affaire bi du man maay génn di wax nii ak nii ak nii. Man du ma wax, mais lenn laa xam, dama ne man maa jël sama engagement dugg si caayi Ousmane Sonko. Heure bu xëyee ma koy fàttali ay duulam, ay kàccam, ay fenam. C'est que moom moo rusul sunu kilifa diine yi, moom moo rusul xale yii dee, 87 xale yii dee ndax gëm ko, ndax gëm projet bi. Man du ma si recul, nee naa leen lii.
Waa Nabou.
Da nga wax sa xalaat.
Waa Zézé Zé.
CENTIF, xam nga ni CENTIF CENTIF day nangu montre.
Waa Zé. Zeyna.
CENTIF day nangu Vélo.
Zeyna.
Oui.
Zeyna la princesse La princesse guerrière.
Yàlla dogal na ni.
Waa léegi yow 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 moment bi da nga décider dëkk Amérique wala da ngay delluwaat Sénégal?
Aw ma vélo fa, aw ma fa oto, kër papa laa fa nekk, kër Babel Sall.
Non, yow Mbaye, xam nga man nit mën na ma reprocher lu ne.
Ay CENTIF mu ne bon.
Ah.
Nit mën na ma reprocher lu ne ba mu ne ba mu des ñàkk xel.
Ma ne ndax da nga dëkk ci Amérique wala da ngay dellu, wala da nga fas yéene delluwaat Sénégal?
Non, déggoo li ma la dama ni Sénégalais yi nañ sawite tëddi. Man maa dul jël sama ñaari tànk yi di ko teg Sénégal, ndax kuñ ko sekkal du góor. Il n'a rien entre les jambes, c'est un fucking mythomane. Góoru càppataat la, yambar la, day xeexee ak doole, day xeexee ak justice, du gentleman. Góor buy forcer pour nga maccal ko, góor buy daanu di wéqu naan saagaleen ma ndey, góor buy siif jigéen, kooku man du sama référence. Koo xam ne loo wax démb nit ne la yaa waxoon, lu mu wax waxaat, man kooku du sama référence. Sénégal moom la tiital, moom mii nga xam ne teranga àdduna képp ko jàpp ba mu fen fenam yi, yaakaaroon ne bu jëlee Sénégal ay milliards, ba mu ñëw ay det, ay bor kese la fa fekk. Ndax bu yow boo toogee bind livre solution, ku ko bind loo livre solution di moo toog ba xolam neex ko, mu tëdd ba guddi ba daanu yi neex rek mën a yee solution. Daanu yi neex, daanu yi dafa neex rek mën a
Nabou, Nabou, dégg nga ñii ñu def garde à vue tey?
Déggoo ma, dama ni.
Styliste bi, styliste.
Daanu yi moo neex ba mu Solution.
Styliste bi. Nabou.
Ku wax solution wax résultat. Ousmane Sonko amul solution te du def
Nabou, xaaral fii, xaaral ma jox la information. Pa boobu nekkoon TFM, pa taalibe Cheikh bi rek te mu naan ca ndeysaan, wallaay ndeysaan, mu ngi garde à vue.
Abdou Aziz.
Abdoul Aziz. Styliste ba, ñawkat bu mag ba, mu ngi garde à vue. Waaye ñaa Daz, ministre des sports, mu ngi garde à vue. Simon, rappeur bu Y'en a marre, moom bracelet lañ ko takkal te danañ ko génn réew mi. Ñii daal fi ñu jëlee réew mi, képp koo xam ne lekkoon nga, man de Yàlla xam na ni Baba Yel Sall këram ngale 1981 ba léegi kër gee ngi taxaw. Loolu jamonoy Abdou Diouf wala ca njëkkee jamonoy Senghor. Man Sénégal aw ma fa vélo, aw ma fa auto état. Maa ngi nii, liñ ma joxoon yëpp seen naa ko casino. Ah, opération gox ki la gars yi tollu di pa boobu nga xam ne am na 80 ans buñ ko woowee ko garde à vue, pa TFM bi.
Man de Kali su ma soñoon Nabou Dash, Nabou Dash moom xaw ma.
Allez Mbaye, ma ñëw 2 minutes, s'il te plaît.
Ma ne ko Fouta Tampi fu mu toogee, man de liñ ma joxoon yëpp seen naa ko casino. Man walaa kaana bi maa ngi nii. Réew mi ngi doog a neex nag, barki Rasulaay. Tey ngeen di gis yenn walaakaane kontaan naan nangu nañu saretu diw, nangu nañu scooteru diw, nangu nañu vélo diw. Man de aw ma fa vélo, aw ma fa saret, aw ma fa scooter. Kër gi ma dëkk saa këru baay la. Bañ naa ba sénégalais dañ may tooñ naan Kaliphone kër papam la dëkk, kër famille. Waaw, fa laa dëkk de. Maa ngi nii, aw ma terrain Almadi, aw ma terrain Sacré Cœur, aw ma terrain VDN Guédiawaye, waxi naan Nimzaat, waxi noppi. Tur bu ngeen gis si seen impôt et domaine ñu bind si Kalidou, xotti leen kayit ya. Aw ma si de centimètre, aw ma ko si. Na seen jàmm yàgg. Maa ngi bitim réew nag, sama papier yi incha Allah bu ma si jotee semaine bii, ma daa di dem xoslu ji lu ma am condamné, daa di jënd foofu terrain si bu lew.
Daajee sama néegu baraak. Ah, adduna bi të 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 CENTIF day def effet Sénégal jamono ji. Paa boobu ku ko waxoon tey ji dina fanaani dig paa borom grand bu buy rek, paa Abdoul Aziz ndeysaan. Eh waay, am leen yërmande nag, kooku paa la. Paa bi di nekk TFM te bu toogee wax naan xale yi réseaux sociaux yi dañoo réew, xale yi léegi amuñu yar, ah, xale yi amuñu yar, fekk paa yi boobu ñu ngi coog alalu moo ne nu dëkk bi. Ay ñun fu nu jëm? Ah, les masques vont tomber. Ku bàyyiwul paa boobu moom du bàyyi maire yi de. Am na maire yoo xam ne Covid bi, maire yi ñëwoon naan dama am délégation. Jàppale ni daal képp ku amoon association, amoon fédération, amoon club, jëloon ci xaalis Covid bi, gars yi dinañ la wax xaalis bi ba nga ko jotee koo ko jox de. Man de si diaspora bi la ma fekkoon 2019, maa ngi France. Même xaalis bi ñu andi woon si diaspora bi naan ku am immigré 200 euros, aw ma woon dërëm sama tur. Xool leen, ah, Yàlla baax na. Colonel, loo bëggoon doole vite fait balaa sëñ Pape di ñëw, Nabou di ñëwaat? Lii daal ku ko wax de.
Ah, Kali, jaar na. Jaar naa
Réew mi xam naa yëpp moom lii.
Di nuyu Pape, di nuyu suñu sœur Nabou Dash.
Ñëwal.
Man xam nga Kali, li tax ma gën a yéeg sax mooy Nabou Dash kaawam, parce que dafa am lu xew. Man dama toog jàngat situation bi, xool guerre bi ni mu ci duggee ak peut-être ni ko patriotes yi harcelé tamit, mu nekk guerre boo xamante ni finalement man comprendre moo maanaam fan la idée bi jógee wala fan la jógee, parce que tamit Nabou xëy na xamuñu ko ci politique, xamuñu ko ci yenn yi. Liñ ko xam mooy mu ngi toog Sénégal, dafa tabax ay immeuble am, investir tamit, jël ay doomu sénégalais ñuy liggéey. Man ci loolu laa xam Nabou. Donc bu ma xëyee gis ko mu nekk États-Unis, tout d'un coup rek mu commencé saaga yi, di attaquer patriotes yi, di dugg ci comme li nga wax. Bu fekkente ni moom Nabou, gars yi dañoo laal ay bien moom, wala gars yi dañ ko jaay doole, wala dafa gis loo xamante ni xëy na metti na ko ci biir réew mi, wala règlement de compte peut-être, xaw ma ak lan. Mais man dama jàpp ni xeex bii mu nekk, man de personnellement dama gisul lan la ko mën a apporter moom Nabou Dash, parce que tamit pour dire vrai, moom li mu war a investir, investir na ko, li mu war a am, am na ko. Te bu fekkoon jamonoy Macky Sall la taxaw di xeex xeex bi sax laa, à la rigueur ñu ne dafa soxla poste wala day protéger ay bien moom. Mais actuellement nga taxaw jàkkaarloo ak nguur di xeex ak moom nii te nga am ay bien biir Sénégal, man dama xamul lan moo ko jaral risque bi, dama xamul lan moo ko motiver à ce que mu jël lépp rek dugg ci xeex bi.
Colonel, Colonel, tu as posé une excellente question.
Man.
Et je pense que depuis que je suis dans le live, c'est la question la plus sensée bu ma dégg. Question bu am solo nga posé nii. Xiif taxuma dugg ci xeex bi, rafle taxuma dugg ci xeex bi, bëgg dërëm taxuma dugg ci xeex bi. Parce que ni ma ci duggee nii, comme ni nga ko waxee, dërëm bu ma musoon a am, jàpp naa si laa koy ñàkk. Te nit nag du liggéey 10 ans, 15 ans de sa vie ak nu mu ko mënti amee, moom la engagé, nga ñëw bëgg ko yàq nii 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 nii. Loolu la Sénégalais lambda di xalaat. Mais man dama lay fàttali benn affaire, benn lu dul Yàlla neen la. Ñun ñii fi toog ñëpp, Yàlla moo xam sunu suba. Teraanga àdduna ku mu tiital rek dangaa fekkeewul dëj. Teraanga àdduna ku mu tiital rek dangaa fekkewul fu ñuy suulee nit, ndax dara du la topp bés boobee, du kër, du oto, du titre, du dara. Àdduna bu la jaralee ngay xeex yow ci sa pouvoir, parce que aujourd'hui Ousmane Sonko a tous les pouvoirs. Man fekkuma Ousmane Sonko opposant de, dama bàyyi ba Ousmane Sonko nekk premier ministre, te mu leer ma du premier ministre, parce que moom mooy gérer présidence bi, moom mooy président bi. Ousmane Sonko mooy wax kuy président bi ku muy fal, Ousmane Sonko mooy wax président bi ku muy folli, Ousmane Sonko mooy wax juge ku muy jàpp, Ousmane Sonko mooy wax juge ku mu dul jàpp. Kon Ousmane Sonko mooy président bi, ñëpp d'accord nañ ci, ndax justice am la. Léegi man lu tax ma bàyyi ba Ousmane Sonko am tous les pouvoirs may xeex ak moom? Parce que dama ko bëgg wan ni que yow doo gàtt, doo tus.
Li la labbe bi waxoon, tu es un pantalon disqualifié, maanaam tubéy bu mënta wax waxu diine nga. Ousmane Sonko, man loolu laa ko jàppee. Dama ko jàppee benn animal bu am rage, benn animal bu am rancune, benn animal boo xam ne bëggul teranga. Ousmane Sonko bëggul Sénégal. Bu bëggoon Sénégal, mënoon na jël réew mi ci beneen anime lu dul lii mu incité à la jeunesse. Ousmane Sonko tey, comme tu l'as dit, yow da nga maa xamee ci sama liggéey, ci sama entreprise, xamee woo ma ci visage bi, xamee woo ma ci Nabou Dash bii nga xam ne kenn xamul quelle mouche l'a piqué. Ñëpp, tout le monde se pose la question: quelle mouche a piqué cette fille? Lu ko dal? Parce que Ousmane Sonko moo ñu ko jàngal. Moom moo ñu jàngal fen, moo ñu jàngal sos, moo ñu jàngal toj, moo ñu jàngal yàq. Olof Njaay dani ku yar sa kuy ba mu mag, yow lay njëkk a mbëkk. Moom moo ñëw ci réew mi ak slogan boobu. Man ma mokkal ko, ma parceriser ko, di ko ko delloo. Gis nga xeex bu dee yow da ngay xeex pour sa réew, pour sa amooru dëkk. Gis nga amooru dëkk du sénégalais. Man bu doon sénégalais kase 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 kase, yow xam nga ni du ma fa am sax pàkk ba fay am dara. Kaliphone mi yàgg na yëg samay live, may may ay sénégalais xaalis, mu ne ma: "Nabou, arrêté li ngay maye, ñii baaxuñ, suba ñoo lay saagawaat." Kaliphone Sall mii yàgg na yëg samay live di ma ko tere. Man sénégalais yi taxuñu ma sax may xeex, parce que bu ma leen toppee ñoom rek, mën naa décourager, mën naa xaddi, wala mën naa am beneen sensation. Mais Ousmane Sonko, sa personne laa bëgg a wan ni que doo Yàlla, doo xutbu zamaal, doo yonanti. Allah kulli aal ba ko Yàlla di wax yow taxoo. Ousmane Sonko du gàtt, du tus. Quant à alal nag, en tant que premier ministre, il a tous les droits et les devoirs. Na jël lu ko neex ci man, na jël. Man maa ko ko sarax, man maa ko jël may ko ko, dama ko ko may. Na jël jaay xaalis bi, na ko lekk ak ay jabara, parce que ñoom ko gën a soxla. Ñoom ñii ñoo ay walaakaana, ñoom ñii ñooy jël 2 dërëmu sénégalais, 3 dërëmu sénégalais, dajale ko, demee dem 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 noosi ji ko. Ñaata yoon la fi Ousmane Sonko woote cagnotte ba muy opposant ba nigi nii mi ngi woote waat cagnotte pour patriote dajaleel ko. Moom moo raflé ay dërëm ak ñeenti dërëmu nit ñi. Man mii gor di garmi, ay ñaari gor jur ma, ma ñetteel nekk, ma juddu nekk troisième gor bi, ñetteel leen. Man mii liggéey sama alal te gisuma ko, man mii fay te gisuma benn sénégalais. Man mii maa jël sama alal, man mii maa ko ko may. Duma xaar sax mu récupérer mu foqati ko, man mii maa ko ko may. Nañ dagg live bi, na yéeg, na dem fu nekk ci àdduna. Man mii maa ko ko may, na jël. Bu tëddee na nelaw, waaye dina xam ne nag Yàlla démb mooy Yàlla tey. Bu ma ñëpp bàyyi woon, ma wéet ak Yàlla. Bu ma ñëpp jàppoon tamit, ma wéet ak Yàlla, parce que fa laay dellu, ci moom lañ bés nga bés bu ñu ma robee, si moom laay dellu. Du ma dellu si bàyyu kenn, du ma dellu si ndeyu kenn. Sama ndey bii ma jur, du ma dellu ci moom. Kuy dox ci kaw suuf te xalaat nga ne yow bés dinañ la teg ci jaag wala bés dinañ la rob, defal lu la neex. Je n'ai pas peur. Rien ne me fait peur dans cette histoire-là, ni de ne plus voir mes enfants, parce que je sais que je ne verrai pas mes enfants peut-être pour 4 ans ou même plus, peut-être pour 50 ans, je ne verrai plus mes enfants, j'en suis sûre. Je ne verrai pas ma mère, j'en suis sûre. Mais loolu yëpp daf ma neex, parce que ëllëg samay doom dinañ ne sunu yaay ba ñëpp taxawee ne du ñu dem, ah, sunu yaay de moo dem. Ba ñëpp toogee tey seen dërëm, tey seen dëgg, ku nekk di jéem a rawale seen ñeenti dërëm, ku nekk toog jàpp sa njaboot. Sama yaay kat moom moo dem xare Badar, sama yaay moo fa dee, sama yaay moo fa ñàkk lii. Loolu laa bëgg bàyyi samay doom, ba tax na bu ñu màggee des gens courageux, ñu nekk ñu am jom, ñu nekk ñu am fula. Pour tontu ci sa question bu amaatee Beneen.
Ok. Nabou, léegi par respect, il y a 7000 Sénégalais. Sénégalais yi seen bopp ñoo bëgg xam qu'est-ce qui se passe. Da nga gis Sénégal bu metti, nga jóg di kaasal Sénégalais yi pour Sénégal gi neex, wala sa bien yi nga amoon, muy sa immeuble yi ak sa kër yi, da nga am actuellement jafe-jafe ak état bu bees bi, ndax peut-être xëy na est-ce que yaa ngi doon fay impôt, wala est-ce que titre foncier yooyu nga dëkk, est-ce que fi ñu ko jaarale woon c'est légalement, ainsi de suite. Je veux juste poser question. Bu dee mën nga si tontu, nga tontu. Boo mënul tamit, mën nga noppi tamit. C'est pas forcé pour nga tontu. Mais tamit sénégalais yi, pour ñu xam Faaw ñu xam qu'est-ce qui se passe.
Ok, dama lay
Bu dee dañoo jël sa, attends, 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 dañ lay poser question rek, dañuy waxtaan. Bu dee dañoo jël say bien si lu jaaduwul yoon, ñu jaay la doole en tant que jigéen, sénégalais yi daal lay xeexal. Bu dee da nga amee boru impôt loo xam ne peut-être 2 ans, 3 ans, 4 ans fayoo impôt, gars yi woo la ne la Nabou, amel nga impôt 250 millions ou 400 millions ou 500 millions, nga jàngat ko xam ne loolu yëpp tey pour nga am ko problème la, boo jaayoon sa bien yi peut-être du fa egg. Bëgg nañu xam quoi. Bu dee tamit du problème impôt, sa kër yi tamit titre foncier bu normal la, sa xaalis boo liggéeyoon la à la banque, banque lebal la nga tabax say kër, ñu xam tamit lan la. Juste bu dee mën nga si tontu, c'est pas forcé pour nga tontu si sa vie privée la wala leneen. Bu dee tamit bëgg nga leeral sénégalais yi ñu xam qu'est-ce qui se passe quoi réellement. Ñu ngi lay déglu.
Kali.
Waaw.
Buñ ma jaayoon doole, dinaa génne ne sénégalais yi dañ ma jaay doole. Kenn jaayuma doole, aw ma benn problème ak ñoom ci seen doxalin, ndax kenn laalu sama benn bien. Dëgg fa Yàlla, fii may wax yow ni aw ma benn problème si côté boobu. Bu ma ko amoon, xam ngeen ni man bëy laar, kenn du ma rëy si ruq ma dee fa. Dinaa yuuxu woote wallu, baa ma yuuxu nit ñi dégg sama information, mais kenn laalu samay bien, aw ma problème ak kenn si côté boobu noonu. Man sama engagement ak li ma motiver, sama motivation profonde mooy ni que du ma nangu benn nit ci coobare boppam képp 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 mu yàkkal askanu lëmb, du ma ko nangu. Man sama doom ki ci gën a ndaw, Ahmadou, ñëw nga si ngénteem, il a 2 ans. Malick sama taaw, il a 8 ans. Xale yooyu dañoo war a màgg ci ay conditions yu favorable, màgg ci dëkk boo xam ne principe moo fa am, dëkk boo xam ne dinañ am toutes les opportunités pour réussir. Man ñoom laay xeexal, samay doom laay xeexal, seeni doom laay xeexal, seeni yaay laay xeexal, seeni baay laay xeexal. Parce que tey 38 828 personnes ñoo nekk chômage Sénégal. Kenn ci ñoom du sama mbokk, kenn ci ñoom du sama nijaay wala dara, mais dama am yërmande si kilifa yooyu tey, muskalaf yooyu tey daan joxe dépense seen kër, mënatuñu ko ndax dañ la dàkk dàkk boo xam ne teguñu ko fenn. Ci policiers yii ñu wàcce ci seen poste te defu leen, defuñu lenn, seen droit lañ nekk di liggéey, ñu dagg leen, dàq leen comme des chiens. Si médecins yooyu tey toog 9 mois fayeeku wuñu, te ñoom ñoo leen waroon fay waaye fayuñ leen, ñooñu ñooy tax man may xeex. Si marchand ambulant yi nga xam ne kot koti nañu am seen cantine te kenn fekku leen si, du Macky Sall, du Sonko, tey ñoom ñëpp ñàkk nañ seen cantine. Si boo yi nga xam ne dañoo clo clo taaba taaba ba am seen benn engin di ci verser 3000 par jour, di si yor seen papa ak seen yaay dignement, te mënoon sàcc sàcc ñu, te mënoon triande triande wuñu, ñooñu laay xeexal. Man ñii amul pexe, ñooñu laay xeexal. Mu jaral ma nag ma perte sama alal yépp, mais ne serait-ce que ñoom ñu am li ñu bëgg, maanaam ñu am jàmm, parce que ñoom indiwuñu jàmm, te fi ñu jëmee Sénégal jàmm amu fa. Lii la ñu naan le don de soi pour la patrie, maanaam saraxe sa bopp pour avenir u nit ñi. Peut-être ni ma ko engagé wee nii, ñu bëri dañu naan non, day bàyyi, day nii, day nii, day nii, mais yow xalit xam nga ni man lu ma engagé dama si dem ba jeex. Man du ma gaaw a dugg si xeexu kenn, mais bu ma duggee du ma recul, du ma recul de. Te yow xam nga loolu ci man. Avant may dugg lii, xool naa angle yëpp, pesé naa lépp ba mu leer ma ni conséquences yi lu mën a dal ci sama kaw, man dinaa ko assumer. Duma si woo benn sénégalais, dinaa ko assumer.
Léegi Zé.
Dinaa leen yëgal nag.
Allo.
Dinaa leen yëgal, xaaral ma ñëw. Mën naa leen yëgal information bu amee, mais man dinaa ko assumer. Dinaa si wéet ak Yàlla, dinaa ci wéet ak sama wayjur bu jigéen, dinaa si wéet ak samay doom. Mais nag kaay ma wax la, loo lebal sunu borom mu fay la ba wis la. Pape Mbaye ma jox la.
Zeyna, léegi man xeex bi man gëm man wax nga ma ne yor nga ñaari goon, waaye damay xool ndax xeex bi mat na. Yow bi ngay dugg Amérique, visa nga ñëwee wala da nga yor këyitu Amérique wala da nga yor yëpp? Parce que xam nga fi mu ne man dégg naa benn loi bu bees bu ñu wax assemblée, ñu ne ñii saaga ak ñii defante ñoom ñëpp dañ leen di jëli, te fi mu nekk Trump fi mu ne daa saa saay xam nga Trump.
Loi boobu moom, sëñ Pape, soit sëñ Pape, pour ñu bañ a sori moom.
Loi bu ñu voté assemblée ak président bu ko signé, amul benn autorité bu nekk Sénégal bu mën a jëlee benn doomu Sénégal bu nekk bitim réew andi ko Sénégal.
Damay bañ ñu dem damay bañ ñu dem sosal ko Ñu sosal ko, damay bañ ñu sosal ko ci Trump de xam nga Trump.
Non, dam la ni Dam la ni dañuy dam lay wax à connaissance de cause.
Pape Mbaye, xam nga lan laa bëgg?
Amul benn autorité bu nekk Sénégal bu mën a jël benn doomu sénégalais bu nekk Sénégal pour andi ko parce que dafa xas wala dafa saaga.
Kali may xam Pape Mbaye lan laa bëgg? Xam nga lan laa bëgg? Pape Mbaye, man lan laa bëgg?
Loi boobu amul. Waaw, loolu moom mënuñu ko moom, ça moom je te le dis.
Xaaral ma ñëw. Gouvernement Sénégal def mandat d'arrêt international, ñu récupérer ma Amérique, indi ma Sénégal. Man loolu laa bëgg xam ba xam ñoom mën nañ ko. Te je les
Non, mënuñu ko moom, loolu moom ça je te le dis moom. Waaw, léegi nañu may, dañu xaaral s'il vous plaît. Seyni, ubbil kii bi. Seyni waa Pastef la, xëy na am na lu mu bëggoon argumenté, ñu déglu ko. Seyni Sène, ubbi sa micro si possible, ñu déglu ko nag attentivement, mu am lu mu wax moom it, ñu déglu ko.
Acca Kali, ziar naa la.
Doole ziar.
Mbaye, maa ngi lay ziar, Nabou.
Bisimilah.
Bon, xam nga man moom dafa am benn posture bu mu am, te yaakaar naa ni yow jamono bi ngay nekk Sénégal ak di jàppale Macky Sall, jamono yooyu la gënoon tàng, ma taxaw Pastef, nga nekk APR, teewul dañ daan wax ci live lépp nice, parce que man mindset boobu laa am. Mbaye mi day des fois mu gis mère Dial tooñ ko naan ko seeni patati mbalak affaire yooyu. Nabou bi ma koy xam boobu nekkagul sax, siiwagul nii, moom xam na loolu. Mais doog a ñëw Amérique 2012 2013 lañ doon bindante message maa moom yàgg lool. Ba dafa am man benn posture bu mu am te man noonu laay xeexee. Tey jii ñëpp xam na ni 2017 ba tey maa ngi ci Sonko, amul nitu Macky Sall bu soxlawul pour ma ñëw jàppale ba consul bi nekkoon New York lépp. Ma leen man ak Sonko ba keroog may dee. Xeex naa ko ba tey Sonko jël na réew mi. Est-ce que nit sama dégg ma taxaw ci live di saaga, ma la wax wax bu ñaaw? Te li ma bëggoon am naa ko ak méthode bi ma ko doon defee. Te tey sama yaay bi nga xam moom ma jur, mère Dial sax, fexe naa ba mu ñëw bëgg Sonko, jàpp ci Sonko. Te amul régime Ablaye Wade wala régime Macky Sall lu mu seqaloo ñoom teraanga, parce que nit looy def lu ne dafa am noo koy defee ci yar ak teggin. Tey Nabou, tey lu ko mënoon nit ñi mënoon aj, ñu ko nit ñi mënoon af teg am fi ñu ko teg, def ko une grande dame, am jigéen ñoo xam dañ ko doon xool ci moom référence, ndax li mu inspiré lu bopp ci lu bëri ci boppam, liggéey wan ni fii laay jaar, ama business woman, damay build ay affaire ba nit ñi di jël ci moom ay coaching. Tey loolu lépp da ko wàcc, downgrade, tuutal boppam ci ay leen ay wax yu ñaaw, ay saaga. Tey lu ko nit mënoon def bu ñëw taxaw di saaga, di wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko, même bu nekkoon dafa am benn posture bu mu am, nit ñi naw ko sax, lu bëri ñoo xam dinañ ko xeebaat, parce que ndax lan? Xamee wuñ ko woon lii, luñ ko woon xamoon mooy liggéeykat ñëw taxaw. Te yàgg nañ ko dégg muy def ay discours, Macky Sall nekk fi nguuram, muy wax ay waxam. Tey bu ma ñëwee di xool muy waxee ni muy waxee, te dañ ma yónnee ñaari ay vidéo, ma gis ko, ma gis lii, ma xam ni anyway xam naa yow link, soo gisee sama demande di nga ma jël. Man fii laay ñëw wax ko, parce que man je suis pas quelqu'un boo xam damay wax di làqatu ci ginnaaw wala may naa di dénigrer nit. Li may wax fii laa koy wax, mu koy dégg. Am na noo xamante ni mënoon na ko taxaw, même bu bëggee opposé wu, mu opposé wu, mais bu mu jël ay wax yu ñaaw di ko teg, parce que wax yooyu suba da koy topp, topp ay doomam. Te dafa taxaw wax wax bu ne mu ni moom dafa am ñaari doom, ku am 8 ans comme 10 ans, comme 8 ans ak 2 ans. Donc suba dañuy jël wax yooyu teg ko ni seen yaay moo fi taxaw di wax wax yii, te doom nawle la. Te dafa am loo xam ne dafa éphémère ci réseaux sociaux yi, lu ndaw la, yàggul dara, dafay jékki-jékki.
Comme ni nga fi tegee massage Ousmane Sonko bi rek, Sweet Beauté.
Waa, xaar rek.
Ma ne ko comme ni nga fi tegee massage Ousmane Sonko bi.
Da ngay xaar, parce que man bu ma ñëw fekk foo xamante ni Kalimi APR la.
Benn nit buy wax dañ koy déglu ba mu daanal, boo jëlee sa parole nga wax. Fii moom kër gi noonu lay doxee, s'il vous plaît. Ah, fii benn nit buy wax dañu koy déglu ba mu pare. Boo jëlee sa parole, lu la neex nga wax. Par respect, sama kër noonu lay doxee. Waaw, après boo waxee bu la neex nga bëgg wax li nga wax, ah.
Man àdduna du neex, àdduna du neex ba nit nekk ci réseaux sociaux live di wax wax bu ñaaw ba ma fekk la foofu, parce que foofu noonu c'est très petit pour nit bu fa wàcc. Ba dama wàcc foofu, man li ma xam ci nit damay ñëw wax ko, ñu bàkk mag yow comme niñ nekkee, gëmoo ma, gëwma Macky Sall, ñu nekk am ay relation yu nice, jeex na, fa la yem, fa la yem. Li ngay défendre ma koy défendre, li may défendre ma koy défendre. Bët li may wax ci Nabou moo tax ma gën a yéeg, parce que bon, sama jigéen la, yàgg mën na gëj nañ déggante, yàgg na, mais amoon na nu ñu meloon man ak moom. Donc moo tax ma gis ko tey, ma ñëw fii ci live wax ko. Man su ma soñoon li muy xeex na ko xeex ak nu mu ko mën a xeexee, mais mu bañ a dugg ci affaire de histoire de saaga, wax wax bu ñaaw, parce que ñu ko war a naw dootuñu ko naw, te doom nawle la. Dafa am loo xam ne da ko war a sóoraale, ndax réseaux sociaux dafa éphémère. Tey gis nañ fi yow tey amul loo waxul woon, mais benn jour toog nga en tant que góor jooy rëccu wax yu ñaaw yi nga mës a wax yépp, ndax la neexu la nga toogoon di wax yenn wax sama wax yi nii. Lan moo ko fi jar politique? Tey Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def na ko même nit scénario jooy. Dafa am loo xamante ne nii Nabou bu taxawee tey, seytaan jay ko, muy duma rëccu, wax lu ko neex, suba tôt ou tard bi rëccu, ndax wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, ku ko mënti def balaa ngaa dee di nga taxawoon lii su démb doon tey du ma ko defaat. Kon donc man lu ma koy wax mooy lu mu bëgg a gëm na ko gëm. Man dama am open mind. New York bii laa nekk, nee na ma Nabou New York, whatever, whatever, but you know, we don't have link, so I don't have to worry about fu mu nekk ak lu muy def. Mais problème mooy que ni même boo nekkee fi am freedom speech, di wax li nga bëgg a wax, di défendre sa idée, défendre sa idée, mais buñ la fekk mukk ci wax yoo xam ne suba buñ ko tegaatee nga xeeb sa bopp. Man dama am loo xamante ni gëwuma ko ci défendre cause. Booy défendre cause, xeexal ak ñi nga xam ni nga wax sa wax, nee nga ñi ñàkk liggéey, ñi ñu dàq, ñi de ñooñu boo leen di xeex, ñoom ñi lay déglu tey ngay wax waxi ñaaw, Ousmane Sonko dafa def lii, dañ ko juutal, dafa def ni, dafa mu nekk waxam loolu, défendre cause. Li ngay ñëw mooy lan moo tax ñu dàq ñi? Ñii ay Sénégalais lañ, dañoo soxla woon liggéey bi, dañoo am ay famille, dañoo di défendre cause bu noble, ñu ni kii Nabou ñii lay xeexal. Mais mënoo ñëw di jël ay wax yu ñaaw, ay wax yoo xamante ni tey buñ la jëlaatoon yóbbu la Sénégal ne la waxaatal la wax, jigéen la, ñëpp dañuy yërëm, mais doo nekk di ko répéter parce que am na loo xamante ni mënaatoo ko. Donc dafa am loo xamante ni man soo ci nekkee, man ma am benn relation bu ndaw ak yow, damay génn leen doom nday mu ne amal ni nga taxawee nii baaxul, waxal li nga bëgg a wax, kaasal li nga bëgg a kaas ak ni nga koy kaasee, mais bul taxaw di saaga, ndax suba saaga yi mën na la naqari ci sa bopp. Nekkul da ngay ragal prison wala da ngay ragal ñu retourner la Sénégal de, mais saaga yi moo la dul neex.
Seyni, je te connais depuis 2011.
Waaw.
Du tey. Yàgg na, 14 ans, du tey. Sama engagement bi, gisoo benn kilifa diine man Nabou Kébé bu ma saaga. Gisoo benn autorité bu ma saaga. Ousmane Sonko laa wax ne moom mooy caga bi. Moom la ñu watal ay cokkam parce que moo ko def. Léegi bu dee nag wax ay cokk Ousmane Sonko ak wax la mu tëddee Sweet Beauté, ubbi ay tànkam ñu maase ko, loolu mooy saaga, loolu mooy ñàkk teggin, loolu mooy lu rusloo samay njaboot, samay doom nañ préparé. Amatuñu yaay, nañ ut beneen yaay bu ñu yaayoo.
Da ngaa mer rek.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, dama ni fii fàtte xaju fi. Yéen yéen a doon saaga kilifa diine yi à longueur de journée. Ousmane Tounkara mi ngi nii, lu mu mi ngi nii Amérique di ma dégg, 116 di ma dégg, ak tuñam yu rëy yi muy mel ni tuñu bul fokkin. Fii la toog ne Marème Faye Sall caga Saint-Louis la, saaga nit ñi, wax ay wax yu ñaawa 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 ñaawa. Waaye Ousmane Sonko, heure bu ñëwee état, heure bu ñu bëggante dégg lañuy déggante. Mu ngi nii ci Pastef la bokk. Ba Ousmane Sonko jëlee réew mi, moom mii ne bëggatul kenn saaga, parce que tey loolu la wax Assemblée nationale, bëggatuma kenn saaga. Waaye teewul ni ñoom la jël. Ñoom Nit Dof mi toogoon di saaga Macky Sall, naan ñun xawma lan lu ñu waxul Macky Sall amul. Nit Dof tey moom lañ jox poste Sénégal. Dama ni munoo leen xeex ci saaga ba am réew mi bañ ko leen copier. Man yéenay sama référence. Ma ne fu ñu tafee Nabou Dash saagakat, ne Ousmane Sonko saagakat, un un.
Waaw.
Amul lu ma ci recul. Yow sa conviction, uyu ma, sa conviction, xaaral ma ñëw, sa conviction, loolu yow la engagé.
Waaw.
Looy xeexee, uyu ma, loolu yow la engagé. Man ni may xeexee, loolu man la engagé. Na ku nekk gérer sa bopp. Ne ma ne buñ ma yóbbu woon Sénégal, déport ma, ni ma waxaatal li nga wax Ousmane Sonko, ma ne ko Ousmane Sonko caga nga, caga bu toj sa cottu ndey nga, ma waxaat ko ko, man maa ko wax parce que caga la. Man saagaw ma benn kilifa diine, saagaw ma kenn. Ousmane Sonko laa amal affaire. Man ak Ousmane Sonko la. Man maa saaga Ousmane Sonko, man ak Ousmane Sonko la, parce que caga la. Moom moo ko def, moom lu mu def laa ko wax. Bu parewul fàttali ko ay fenam, moom moo fi fen ay fen yu tooy xepp. Ñaata nit lañ fi saaga? Ñaata autorité lañ fi saaga? Ñaata kilifa diine lañ fi saaga? Man soo gisee sama sortie ma def yëpp, amul fenn fu ma waxee saaga sax bay wax ay ndey sax, mais dama naan caga la ak cokku ay, parce que loolu la def. Mais su ma meree, dama leen wan ni que gënoo leen fi vulgaire kenn, gënoo leen fi sadique kenn, gënoo leen fi li kenn. Gis nga nag, man dama Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi de. Duma moom ñi nga xam ne waa Pastef dañ ko fi katal muy fay néegam de. Booy wax, bul ma tëkkale ak kenn. Waxal say wax rek, jëmale ko ci man. Ki ñu doon katal fii caution ak muy fay 250 000, Pastef dagale ko. Man Pastef musuma lekk seen 1 franc, te bu ma naree nekk seen 1 franc, yàlla na fi yem. Booy wax, waxal sa wax rek, bu ma comparé ak kenn. Ku nekk na jël ay responsabilités. Kaliphone Kaliphone la, Nabou Nabou la, Seyni Seyni la. Ousmane Sonko, c'est un menteur, c'est un hypocrite. Yow mii bokk Pastef, yow mii man xam man daal, man lenn leer na ma yow ci Seyni. Yow man lenn leer na ma ni jullit nga, lenn leer na ma ni ku dëggu nga. Man loolu man leer na ma parce que xam naa ma xam la.
Musuma waxtaan ak yow nga ne ma Nabou, ah, xaaral ma ñëw. Heure bu ñu waxtaan ak ma naan maa ngi dem jàpp julli. Man xam naa ne jullit nga. Te yow, au fond de toi, boo tëddee guddi, xam nga ni kii ma ànd ak nii, ngor rek moo ma ci bàyyi, mais du wax katu dëgg.
Non, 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 xam nga maanaam.
Man.
Xaaral, xaaral, xam nga
Amul lenn lu mu mës a wax ba def ko. Ñaata lañ ko vaar Ousmane Sonko? Ñaata vidéo lañ am ci réseaux sociaux yi nga xam ne lu mu wax waxaat la ca des?
Nabou, xaaral rek, Nabou. Gis nga, man dafa am loo xamante ni dama koy Nabou, xaaral rek, waa, xaaral rek, Nabou, may ma rek.
Hypocrite. Ku nekk gérer cause am, man bàyyi leen ma si sama cause.
Non, I know, Nabou, I know, I know. Nabou, xam naa ni
Ay saagakat du ñu saaga ba jël réew mi naan nit ñi xolal fu ñu jaar.
Nabou, gis nga gis nga gis nga Gis nga, Nabou, xaaral rek, gis nga Kalimi gis na moment bi mu méttee di taxaw sax laa doon waxtaan ak moom.
jël réew mi fa laay jaar ak yow ba mu neex. Ma ay fii la saaga Ousmane Tounkara lu mu yekk Macky Sall dafa am.
Dama am lu ma Waaw, déglu nag, déglu Nabou.
Wax dabal président cagala, wax ko Saint-Louis, wax ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Marème Faye Sall fii la toog. Ousmane Tounkara, est-ce que Macky Sall dakaa rapatrié? Du fii la toog ba ko Macky Sall convoqué, fii la ñu naan waaw, man terroriste la, man lii tiit ci góor. Xoolal, man du ma ñoom de. Man jigéen laa de, waaye xam naa ne au fond de moi góor laa.
Waaw, léegi
Ousmane Tounkara, ay Ousmane Sonko, bul saaga. Xoolal fi ngeen jaar laay jaar ba mu neex.
Waaw, xam nga, man dafa am benn kii bu ma posture bu ma am. Dama ni man ba ma dalee gis lépp ci live bi, kenn mësumaa gis ma saaga, kenn mësumaa gis ma yéeg ci live nit kuy saaga, muy saaga, ma ñëw taxaw di ànd ak moom. Man dama am posture bu ma am, comme li nga wax fii, presque 14 ans ñu xamante, loolu yàgg na. Jamonoy Nabou Dash boobu, yaakaar naa jàmmalaay ay boobu Maya Sene Diall lañu doog commencé. C'est-à-dire man li ma xam mooy jamono bi ma la xam ak la ñu séq ak la ñu doon waxtaan lépp, mosuñu waxtaan dara lu ñàkk fayda. Nabou Dash boobu laa gis mu nekk ci ay dérive, ma ni Nabou Dash boobu ma xamoon, man boobu laay waxal. Xam nga man la laa du dem ci jikkoy sénégalais, li ñuy wax la plupart dañ lay buux nan la yow la waxal defal ba nga nekk ci benn impasse, ñu daal di taxaw. Te loolu amalu seytaane la, pexe seytaane la. Boo nekk ci benn impasse nag, ñu daal di taxaw fee, daal ni ah, nan leen ko ñaanal, wala ñu taxaw naan firi Nabou wala nangam sangam. Man gis nga, man dafa am loo xamante ni gi nga booy woote gaynde ak fit. Man fii lañ woo sama yaay RG yi ne ko seeni bu moytu dinañ ko jàpp. Sama yaay bi ma waxee, dama ne ko bu fekkee dañuy jàpp, dañ may jàpp, ndax duñ ma tere dem Sénégal. Jënd sama billet, wàcc Sénégal, dem 2 semaines la 3 ñu ne ma nappus téye wàññi, parce que psychologiquement pare woon naa loolu, aw ma ci problème. Kon li nga wax fit ak yooyu, nit ñi jamono bi la gënoon métti te ab ragaluñ ko. Te ñëw fii am ñu ne ci laa bi, ñii di saaga, ñii di kii, du ma ko ragal parce que xam laa gëm. Tey Ousmane Sonko yor na nguur, teewul du ma ragal sama relation Kaliphone, du ma ragal sama relation yow. Damay ñëw taxaw fi ma leen xamee. Nit ñi mën nañ bañ a xam ne xam naa leen wala seq naa leen dara, mais ci laa bi laay ñëw demandé Kali dugal ba ma wax li ma bëgg a wax. Après rek ku nekk yaay jël sa responsabilité, comme li nga wax, say wax yaa koy engagé sa bopp. Après peut-être demee boo ci amee ndam, ñu ne ah, seen di jéemoon na ko changé, waaye Nabou tey xeex na ba am ndam. Après demee tamit bu fekkee da ngaa toog sa ruq di jooy, ñu ne ah, pourtant seen de nitam la ñëwoon na, nee na ko ah Nabou, est-ce que doo xoolaat posture bi nga jël, mu insister ci li mu bëggoon nekk. Donc kon ku nekk yaay subir conséquences yi. Kali mii bi mu nekk ay délire am tamit, fe laa taxaw di ko xool rek, dama naan waxtaan ak moom, mais bu ma duggee mu shout out moom, ma shout out ko, mu jeex. Après mu dund live am, ma dund sama live, ba mu jeexee jeex na. Ma loolu laa gëm. Man du ma am politique, du tax ma noonu kenn.
D'accord, léegi s'il vous plaît rek, ma am si lu ma si yokk tuuti balaa sëñ Pape Mbaye jëlaat wala Sarata. Man moom yàgg naa si réseaux sociaux yi. Ñoom sëy nekk ñëpp xam nañ ci Kaliphone. Lu mag ki déggal ma ne lu mag ki lu Nabou wax kenn du ko dindi. Que Pastef ñi fa nekkoon ñu bëri, rawatina si réseaux sociaux yi, ñëpp ay saaga. Xëy na sëy ni moom mu ngi woon si réseaux sociaux, musul saaga, c'est vrai. Mais boo xoolee Ousmane Tounkara moo tuddee woon boppam général bi, tey rek tegal nañ ko benn vidéo ba muy saaga Mimi Touré. Ousmane Tounkara saaga na Doudou Ka, Ousmane Tounkara saaga na Marème Faye Sall, ñépp la saaga. Mollah Morgun saaga na ba ne Mame Boye Diao tëdd na Viviane ainsi de suite, boobu mu ngi Pastef. Kayz Fof mu ngi fii France, dafa saaga ba saaga sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole des Mourides. Vidéo yi ñu ngi YouTube, mu ne Baaba Maal góor jigéen la, lépp mu ngi fa. Maam Seen saaga na. Fatoumata Dansokho, xëy na mu ngi seetaan, saaga na. Donc saaga du mbañ, mais le problème mooy man
Ak Jiji Kaliphone, Jiji, Jiji.
Jiji, Jiji waxi noppi, Akhenaton waxi noppi. Le problème mooy ñii saaga Nabou bëggu mu mel ni ñoom. Mën na argumenter, mën na wax colère am, mën na wax lu métti ci Sénégal exactement, mais man woowuma ko pour muy saaga. Mais bu dee rek ay waru leen saaga moom, Fii amul nitu Pastef bu war a taxaw ne warul leen saaga.
Voilà Kali Déedéet Kali, waxuma waru leen saaga.
Non, waxuma yow, waxuma yow.
Déedéet.
Non, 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 Seyni, je t'ai bien entendu.
Non, Nabou laa wax parce que relation moom,
Mais ma daana rek. Non, waxuma la yow. Yow da nga ko woo en tant que sœur.
Voilà.
Nekkoon na defaraat wax bi. Man je te comprends, da nga koy conseil. Man boo xoolee démb ba ma duggee live am, loolu laa ko conseil. Moom xam ne ni daa commencé saaga, mais man ni ma def ba saaga, ñaanalu ma ko moom mu saaga. Parce que Sénégal, il suffit nga saaga rek, du ñu xamee kañ nga saaga, mooy tu étais en colère, mais dañuy gis ne yow saagakat nga. Te fii ku mer boo mënta saaga, jam nit, rey nit. Gars yi saaga yépp daa am lu leen saagaloo. Ousmane Sonko si boppam, boo play vidéo, dafa ne xale yi amuñu leneen lu dul saaga. Moo ko wax, mun naa leen tagal vidéo bi. Ba muy naan clique di mafia kàcc kàcc, mu ngi fi. Ñoom Ousmane Diagne, xaw ma lan ak lan. Ousmane Sonko mu ngi doon gis ñoom Ousmane Diagne dañ doon bind seen page Facebook di saaga. Pourtant Ousmane Diagne yooyu la ñu nommé tey ci nguur gu bees ki. Donc pour ñu waxtaan rek en tant que ñun ñëpp ay Sénégalais, c'est bien saaga yi.
Non, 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 foofu mën naa la dag, Ousmane Diagne du saaga. Xam naa ko, du saaga.
Non, man ngay wax Ousmane Diagne, Ousmane Diagne day bind.
Non, waaw, mais du saaga.
day bind page Facebook.
Waaw, mais du saaga.
Kii Seyni, Ousmane Diagne du def vidéo, day bind. Bu bindee, bind yi day am saaga. Man Facebook laa nekkoon ak ñoom di. Man kay kenn du ma jàngal waa Pastef, ancien laa si. Xam ngeen bu baax si ñiy nekk ci APR yépp, Kaliphone ancien la. Ousmane Diagne day bind saaga yi saf-sap, du ko weddi. Facebook xam nañu la, mais qu'importe. Tey muy Ousmane Sonko waruloon toog assemblée ne day tëkku ku saaga, parce que VAR yi day génne Ousmane Sonko moo cautionné woon saaga, moo ne xale yi amuñu lu dul saaga, saaga lañu am, parce que Macky Sall dafa yor militaire am ak police am ak gendarmerie am, xale yi tamit yor seen saaga. Vidéo yi ñu ngi YouTube, du sama wax. Donc man li may ñaan Nabou, mën nga kaas say droit. Moo tax démb ma yëg ci live am ne ko éviter saaga yi wala éviter yenn paroles yi. Mën nga ne Sénégal métti na, mën nga ne du li ngeen waxoon ndaw ñi, mën ngeen ne dëkk bi Tànge.
Kali. Gis nga
Mais xëy na moom dafa nekk en colère parce que day gis. Xaaral tuuti, xaaral tuuti Nabou, je termine.
Ma daaneel fii rek, s'il te plaît.
Non, je termine, je termine, je termine. Fi may daaneel dafa am solo. Man dama doon kaas ci Ousmane Sonko. Boo gisee ma saaga Ousmane Sonko, nitu Pastef yi ñoo ma taf di ma saaga. Nabou loolu la gis. Dafa gis ci réseaux sociaux yi ay nit taf ko di ko saaga, di ko naan caga bi, patati patata, mu gën a mer. Loolu mooy yokku nit fitna. Man ba may saaga Ousmane Sonko, ñoom maam seen nekk Pastef ñoo ma saaga. Ma ne leen Ousmane Sonko yi tax ngeen saaga ma tey, ma nangamtaan, parce que dañuy merloo nit. Nabou bi tamit boo gisee mu toog tey di wax bay saaga Ousmane Sonko, dafa gis booy Pastef yépp ci TikTok bi démb ak barki démb danoo taf Nabou Dash di génne naan ay cagalaak patati patati ko saaga. Warul demee noonu. Nit génn na di kaas naan dëkk bi métti na, saagawul Sonko xasu, am na droit wax xalaatam ci Sénégal. Loolu jarul taf nit ki saaga. Pastef il faut mu xoolaat méthode am, parce que fii ñëpp mën saaga, muy Pastef, muy PDS, muy APR, muy keneen ak keneen. Bu nit ñi yaakaaree waa Pastef fekk mën a saaga, ñu ngi juum de. Gars yi yor nañu saaga yi métti. Xëy na nag gars yi bu ñu saaga, saaga gars yi la ñuy gis, parce que Ousmane Sonko ba mu toogee, vidéo mu ngi fi, mu ne man Ousmane Sonko lu may daj ci réseaux sociaux yi, waa nguur gi dajuñu ko. Pourtant boobu waa Pastef ñu ngi saaga nguur gi, mais ñoom Kaliphone nu ñu doon répliquer da doon métti. Moo tax Ousmane Sonko yooyu la doon gis. Donc comme ñoom ñoo falu, ay nit tamit nekk ci réseaux sociaux yi, lu leen war mooy xool seen programme, xool lu Sonko liggéey lu mu liggéeyagul, ñu siy wax. Benn Kaliphone bu génnee mu critiquer ne Ousmane Sonko dëkk bi doxul, ñoom nañ ne ah, Kaliphone dëkk bee ngi dox. Mais da ngay gis ñu jëli ji Kaliphone taf ko fee, saaga ndeyam, saaga baayam. Kaliphone tamit mën na gis loolu, taf fi yaay Sonko, parce que ki tax ngeen saaga ko, kooku it la ñuy saaga, parce que nit bu la tooñee doo ko fayu, da ngay duma ji baayam.
Mais pourquoi nit def lu bon nga bëgg ne man dama bëgg a mel comme moom? Nit saaga na, wax lu ñaaw, yow ngay damay dem mel comme, c'est-à-dire kon léegi lan mooy suñu diggante ak suñu
Ça dépend rek nit ki nu ko affaire bi ñëwee rek.
Kali, Kali, xoolal, tu as des presque ñaata, 600 personnes xaw ma 6000, 6K xaw ma 6000 K, je sais pas, de personnes qui te suivent. Bugguma, xam nga ñoom dañoo fort, macha Allah, ci manipulation, dañoo fort ci ay jeu de mots, ay mots de clé. Xam nga kan mooy saagakat? Mooy ki nga xam ne bu taalee live am, ay daggal nday rek ngay digg ba live bi jeex. Mais sénégalaise la, ñun suñu culture Booy dóor sa doom sa naan ko e ñappal ndeyam jaar nii, loolu suñu culture la. Mën nga wax say dëgg ba ci cappandaw gi, ñamal ay quelques nday yi, loolu culture Sénégal la. Sa doom da nga koy ne ko ñappal ndeyam kii waaye ay kattal ndeyam, loolu suñu culture la. Saagakat mooy Ousmane Tounkara, mooy kii toog tal live saaga femme président ne ko caga nga, diw kat na la lii ak lii ak lii, saaga procureur, ñooñu ñooy saagakat. Manipulation de la masse, man mii maa leen ko dàkk, maa leen dàkk wax, maa leen dàkk publication, maa leen dàkk bruit ay piste bandi woo leen. Dama ni man duma saagakat, awma benn cible man ci état bi, déggule ma wax waxu kenn. Benn cible laa am muy Ousmane Sonko, caga Pastef, caga bi ŋaay ñaari tànkam biir Sweet Beauté ñu koy watal ay cokkam. Bu dee loolu ma wax mooy nekk saagakat, moom mi nekk baayu saagakat yi, man mii maay taawam yi. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko man maay taawam bu jigéen, man mii maay taawam. Ma wax leen ko nag tey ngeen xam ko. Moom moo ne woon ndaw ñi amuñu lu dul saaga. Yàlla tey nattu ko mu jël réew mi. Non, dina xam ne nag doomam bi mu nekkoon këram, doom bi mu yar këram, ne ko nag lii ak lii, kooku nag mooy génn nag di ko rusloo. Mënoo leen saaga ba toog ci réew mi. Yéen ngeen saaga fii Maodo Malick, ñii saaga Maolana Cheikh Ibrahima Niass, yéen ngeen saaga Sëñ Touba, ngeen saaga képp kuy kilifa, yow képp kilifa diine bu mu yow xanaa même xalif général bii day murit ba mu génne di wax lu ko booy waxul amul. Yéen ngeen saaga képp kuy kilifa diine, ngeen osé tey taxaw naan même bu ko defee xolal moo ñu jàngal yoon bi, dañuy def la mu def parce que wan nañu ni que ku saaga di nga toog ci réew. Ñun tamit dañuy saaga ba jëlaat réew mi. Seyni manipulation de la masse, xoolal, ça ne passera pas.
Non, yow.
Bu ngeen a ay si ay jeu de mots, mais xoolal yow loo.